Muy ki nga xamante ne moo gagné maire bi, muy monsieur Mame Boye Diao, maire de Kolda. Keroog dafa gagné, ñu taxaw ci buntu siège am, mu ne leen comme gagné nañ dinañ def feet. Te biñ nee feet, xale yi dañ doon yuuxu waali waali waali. Tey boo ñu doon wax ci sa kóllëre, sa diggante ak sa papa jooj di Mame Boye Diao, lan nga mën a wax?
Waaw, moom nag moom suma xarit la avant tout. Ay doomam bëgg ma, wane ko fépp, partout dans le monde. Teg ci nag suma papa jàpp ci sama loxo, ñu dem ba ci moom, mu ne ma am nay valeur, sama rakk la, dénk naa la ko. Bi sama papa defee loolu ba tey ñu ngi déggoo maak moom, muy nit ku baax. Li ñu boole dafa bare. Mame Boye bëggul ku ko mere, xol bi rafet na. Mame Boye bëgg na social. Mame Boye nitu kese la. Man moom vraiment que mu nekk maire wala lu mën a xew, Yàlla na gën a rëy sax. Man nit bi laay gën a xool ci moom, nite bi. Mame Boye dafa nite lool, nit ku baax la. Donc vraiment sama xarit la, sama papa la. Ah, bi may njëkk a ñëw Kolda moom ma indi, deuxième fois bi aussi moom ma indiwaat. Famille danañ ba jaxasoo. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, ndamam li Yàlla na ko jig te sedd guy nag. Ah, parce que nag Yàlla xol rek lay fay. Waaw, te vraiment xol bi rafet na trop, il mérite plus. Waaw, stade bi xam naa dañ koy mujj lem, ma def ci ay bagages, rajaxe ko, su may dem ñu defaraat ko. Parce que nag à ma gauche y a notre gouverneur, muy sama nijaay. Lu ma def rek après da koy raxas moom. Waaw, nañu pare, nañu pare. Ah, ma grande sœur, waaw, da koy bégee, waaw.
Merci beaucoup. Lan ngay tàggatoo mbokk internet DTV ak Seneweb?
Ah, ma leen di gërëm. Gis naa ni yéen ñuy topp di ci jàpp, c'est bien, c'est important, tu vois. Le mérite appartient à celui qui commence, même si le suivant fait mieux. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati Grand Tige DTV. Ah, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Sama rakku xol bi, kontaan naa, kontaan naa trop. Babacar, yal na Yàlla sàmm la. Jërë ngeen jëf. Yàlla nga ko tàmbalee ci bisimilah, jeexal ko ci alhamdulilah. Yàlla bu kenn manqué.
Yow te bul lakk bul taal, yow te bul.